Léegi nañ leen Sénégalais ak patriotes yi, kontaan ci yéen, kontaan ci partage, abonné yi, commentaire ak kër yi ngeen lal dafa am solo ci vidéo bi. Di wax dañuy remercier Dame Mbodj, di kontaan ci moom. Gis nañ taxawaay bi mu taxaw ci mbiri Ousmane Sonko yi, sonn na ci trop, te pourtant candidat la. Kii di Dame Mbodj candidat la, mais dafa bàyyi ay parrainage am, topp mbiri Ousmane Sonko ngir mu nekk ci yoon, parce que moom dëgg rek moo ko ñor, lu dul yoon ñoru ko. Moo tax man dama d'accord ay jamono biñ ñee Dame Mbodj dafa bëgg a nekk député, ma d'accord trop, mais kenn xañu ko ku dul kii di Khalifa Sall. Ni mu ko xañe Ousmane Sonko la ko xañe Dame Mbodj, parce que Dame Mbodj ku waroon nekk ensemble la ndax muy mën a xeexal jàngalekat yi. Bref, nañ jàll ci mbir mi nga xam ne nii mooy vidéo yi parrainage yëpp. Dafa am vidéo, dafa am photo bu ma ci marqué, mooy pa bi nga xam ni dafa tilim trop. Gis ngeen yëre yi mu sol, te pourtant mag la, mais day liggéey, di jaay, di jaay, jaay dooleem, di def ci dooleem ngir dimbali ay famem. Ku sonn la. Nguur gi maanaam ñii lañ war a xool, ñii lañ war a gestu, mais duñ leen gestu. Nguur gi seen bopp, seen mbokk ak seen i mbokk. Bref, kii nga xam ne moo di Nit Doff, dañ ko def encore prison, yóbbu nañ ko encore prison. Lan moo tax ñu yóbbu ko? Ñu daf doon woote manifeste, dañ doon woote résistance, comme ni ko moom ak Tafa Mbër doon defee. Benn jour maa ngi wax ma ne Tafa Mbër boo moytul dañ ko jàpp, parce que Macky Sall bëggul kuy woote résistance, te pourtant résistance sa droit la. Nit ku nekk am nga droit résistance bu la bëggee jaay doole, comme ni nga xam ne moom lañ jàppee jëmm ji, damay fàtte tur bi, ñu jàpp ko, yóbbu ko ci prison bi, dóor ko ba gaañ ko, te kenn def ko lu Pape Malick Ndour ak ay nervem jàpp ko, yóbbu ko prison, mujjul fenn, ba léegi mi ngi ci prison bi. Sénégal ban réew lañ nekk? Nit Doff nañ ko bàyyi mu ñibbi, deful dara. Macky Sall, bàyyi nit ñi ngay tëj, bàyyi tëj bi te nga noppalu, bàyyi tëj bi. Dem na ba prison sax, boo fa duggee yow garaatu président ngay takk, parce que boo génnee say mbokk dañ lay félicité, naan la maanaam di la wayal, di la xewal, day mel ni yow président nga. Maanaam prison léegi président nga moo fay, moom lañ fay tëj. Macky Sall, li ngay def ñaaw na. Assane Mesre, d'accord nañ ci yow sa parrainage bi, comédie nga trop, mais ku bëgg Ousmane Sonko la. Tout le temps damay déglu ay waxam: nañ génn, nañ jàppale Ousmane Sonko, nañ tax Ousmane. Maanaam bu koy wax day mel ni ku ànd ak Ousmane Sonko, maanaam dafay contrer. Boo koy wax, buy déglu ay, kuy déglu ay wax nag ran ànd ak Ousmane Sonko. Dafa am sama benn waay bu ne ma Assane Touré, Assane Mesre, man xaw ma fu mu far. Man Assane Mesre ku bëgg Ousmane Sonko la, comme ni ko Sa Ndiogou bëggi ak ñeneen ñi ak ma jigéen ak ñooñu. Nañ leen taxaw parce que Sénégal suñu réew la. Parrainage yi nañ gën a saf sap sama gars yi. Ma ne waa APR, gis nga leen ñi ngi xeex. Am na benn vidéo boo xam ñi ngi xeex xeex yu met ci seen réunion yi, seen parrainage yi ñu dajaleeg yooyu. Ñun waa Pastef, ñun duñu xeex, ñun dañuy parrainer ba pare dafay xaalis ngir waajal suñu campagne. Day mat sëkk sama gars yi, xeex day mat. Parrainage na gën a saf sap, dugg leen ci mbedd yi, kër yi, ruq yi, village yi, dem leen ci village yi, dëkk yu ndaw yi, na parrainage yi gën a neex, Sénégal gën a neex, jëm ca kaw ca kanam. Ma ne Sénégal suñu Sénégal la, ñun suñu Sénégal la, ñun mag ñi, ñun ndaw, ñun ñoo ko moom. Kon nañ taxaw suñu réew te bañ a bàyyi ak Macky Sall ak ndeyam ak baayam suñu Sénégal. Gis nga leen, dem nañ palais, invité fa ay soirée, maanaam benn président bu fa ñëw, ñu invité fa ay soirée, solal Macky Sall benn yëre di ko wayal. Jërul sax may teg vidéo parce que amul importance. Sénégal nañ leen jubbante Sénégal, jubbante Sénégalais, te du kenn ku dul Ousmane Sonko ak kum teg Bassirou Diomaye Faye. Mbir mi la 111, bu leen ko fàtte sama gars yi. Ma ne 111 bi moom mooy parrainage yi, te bu kenn parrainé kenn parrainé waat kenn, ñun Ousmane Sonko la ñuy topp bay xolal.
Je m'adresse à la diaspora sénégalaise. Vous, dignes fils et filles du pays, partis si loin pour trouver les moyens de pallier aux dramatiques conséquences socio-économiques de la malgouvernance, de la corruption, de la compromission des intérêts nationaux. Vous avez été les premiers à comprendre le changement structurel que nous proposions aux Sénégalais. Ce combat est le vôtre car jamais, jamais nous n'avons été si près du but. Jamais nous nous sommes approchés si près de créer les conditions d'éviter à nos enfants de sillonner le monde à la recherche de ce qu'ils pouvaient bien trouver chez eux. D'où la panique de Macky Sall et de tout le système qu'il représente. Frères et sœurs de la diaspora, nous ne gagnerons pas ce combat et tous les paris à venir sans vous.